Yan xibaar yu mujj lan mën a jàpp ca kër gi daanu foofee?
Jàppal ne lim bi yokku na. Suñ jokkoo bu mujj ak yéen, ñaari nit la leen waxoon ne ñoo faatu, mais jàppal na nag jamono ji nag mat na ñett nit ñoo xam ne faatu nañ si. Te ba léegi nag ñu ngi wéy di continuer nag di seet ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fi des, ndax war na lu mu ñaar gàtt gàtt ñaari nit, ñu xool nag ba xam ñoom fa la ñu mujjee. Liggéey bi gars yi ñu ngi koy wéyal, mais jàppal ne daal liggéey bi ñu ngi koy wéyal te nit ñu bëri tamit ñu ngi fi dispositif bu am solo tamit ñu daal di ko fiy teg. Mais daal ci nit ñi li ñuy waxtaane mooy ñu bëri ñu daan romb ci bërëb bi nee nañu daanu gi bâtiment bi daanu bettu leen benn yoon, ndax saa suñ fi daan romb dañuy tiit ndax melukaanam ni mu yéemee. Donc mu donc jafe-jafe boo xam ne waat ñu teg ko stable ji mooy bâtiment yi ni ñu koy tabaxee te duñu respecté benn yoon li nga xam ne moom la texte yi wax. Mais jàppale daal bilan bi loolu la. 11 nag ñoo nekkoon ci suba ci liggéey bi, juróom-benn yi ñoom dañoo génnoon, amuñu woon benn jafe-jafe. Amoon na keneen koo xam ne nag génne woon nañu ko ak bakkan, moom tamit daal leen di fekk si, muy juróom-ñaari nit ñoo xam ne ñàkkuñu seen bakkan. Juróom ñoo desoon nag ci biir mbir yi. Si juróom yooyu nag ñett ñooñu génne nañu leen, ñu nekk ay néew. Liggéey bi ñu ngi koy wéyal.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne, suñu ndaw la ñu toogal ca Tëngéej ak la ko wër. Xibaar ba ca mujje kon moo di kër ga fa daanu, ñett faatu nañ ca, ñaara des nañ ca biir, ña nga leen di wër. Medina gi ñu nekkee ñun bëri na ci ay bâtiment yoo xam ni màgget ba xubidaas la ñu def. Am na ci sax bu nekkee fii nii ci rue 17 angle 6. Suñu ndaw Mamadou Max ba doxantu na fa.
Kër gi boo xoolee ci biti peinture bi rek màggat, ndaxte lu ci ëpp ci këru Médina yi dañuy defaraat balcon yi mu mel ni kër gu bees la. Waaye fii mënoo raté li inspection générale des bâtiments bind ci buntu kër gi, bind yu xonk yu rëy: évacuation démolition urgent, maanaam dañoo war a génn toj kër gi, te loolu lu jàmp la.
Amuñu responsable ndax borom kër gi moom kii nga responsable chaque ngoon ñu ngi fi moom.
Mère Sow 30 at a ngi nii mu dëkk ci kër gi, luwe fii. Délai bi ñu leen jox 6 weer la, waaye jeex na février bi weesu.
Joxoon nañu délai 6 mois la ñu waxoon, ñu ne 4 mois yi la ñuy jox, mais 2 mois yi dañ koy fay. Effectivement loolu la ñu def parce que jeex na depuis février, mais 4 mois yi la ñu toog, 2 mois yi dañ ko fay.
Kër gi nag ci biir dafa màggat lool, miir yi xar. Mère Sow ne ñu ngi ci danger, waaye dafa amul fu mu jëm, te nag gi newu ci état bi.
Léegi joxoon nañu délai, mais ba léegi amuñu fu ñu nekk, moo tax demuñu. État bi nag dañoo xamul lu ñu dimbale, parce que déjà bi ñu wàññee location yi, borom kër yi ñu ngi def leen neex ka toogol ba tugg du loué ay nit ay studio 150 000, ay 200 000 ah ci njaboot. Yàlla daal ñun ñu ngi war a génn, ñu ngi ut fu ñu jëm. Nañu Yàlla yiir na ba ñu génn ci jàmm. Yàlla mën na ko, ndax kër goo def 30 ans, ah c'est pas 30 jours.
Ak nawet bi ñu nekk ak kër yu màgget yi, mbir yi dara wóoratul, surtout ci mbedd bi nga xam ni kër yu bari dañ leen war a évacuer, defaraat leen.
Mamadou Oumar Ba moonte de maire bu Médina nee na moo ko gën a xam, ndax nag wàññi na fi lu toll ci 80 yoo xam si ay bâtiment lan dañ faa war a génn, kenn waratu caa dëkk. Mu ni itam fépp fu mu ko war a jooytoo wax na ko, dafa fekk ni rek ba fii nguur gi ñooy wéy di ko tàngamlu. Bamba Fall ak Mamadou Oumar Ba.
3 at ak genn wàll ngi ni a ngi alerte, wante état bi ci boppam li ma mën yëpp wax naa ko, waaye defuñ ci dara. Lu mel ni ville de Dakar aussi am na ci compétence, mën na ci dara, mais defuñ ci dara. Man nag wax naa li ma mën a wax yëpp. Bi ma koy mujjee xayma, maa ngi woon plus de 80 bâtiments yu menacé woon ruine. Te diggante bi am na yu ci dolleeku. Te xam nga booy wax bâtiment, kër yi lañ doon wax, mais boo seetloo yenn écoles yi tamit ci lay bokk, ndax boo demee lu mel ni école Alassane Ndiaye Alou wala école Mour Diop, te naan la patrimoine bu ñu classé la UNESCO, mais am nañu ñaari yoon yoo xam ne dalu classe yi dafa daan ci élèves yi ba dañ leen mujjee rawale yóbbu hôpital. Nga dem ci yenn jàkk yi ak ci yenn marché yi tamit noonu la mel. Maire yi nag dañoo amul doole jooju, ndax loi li mu la wax mooy ki ko moom moo ko war a daaneel. Ñun li ñu war a def mooy constaté ko, bu ko defee ñun ñu jox la ay këyit wala da nga ko war a daaneel, wala inspection des bâtiments ñëw. Boo demee ci bâtiment yu ñu tëjoon yu bëree bëri, borom kër yi xoole nañu ba tijji nañ ko, am nañu fa dëkk. Te xam nga loolu tamit baaxul, parce que ñun amuñu police municipale, amuñu police. Kon loolu état moo ci mën a dimbali, te buñ ci jugul yeneen dee dina am. Te Médina moom comme que wax nañu ba tàyyee wax fu ñu war a waxee fu ne wax nañ fa, nee nañu comme que dañuy xaar léegi dee am ñu jaale, baal nañ leen seen jaale. Bu ñu mënul dimbali ci bi ñuy dund, ñu xaar ba ñu dee nag ñuy jaale.
Kaddu yi Bamba Fall, maire bu Médina. Ñu dellu Fass Boye, wax kon ci seen doom ya ñuy wéy di jooy ba tey. Tey ji nag dañ doon ko waxtaanee bi la yoon nag, ñu jàpp ni yenn ci kàddu yoo xam si nag dañ koy yëkkati di ko teg ci kaw ndaw yi moo waral ñuy bëgg a jël gaal gi ngir ñëw teral seen ay waajur. Yamoo nag ak beneen gox bu ko jege lool ne ab diir a ngi nii ñoom it seeni ndaw duggoon ci géej gi te ba tey delsiwunu. Cheikh Anta Diop.
Loolee tax ñu dajeeloo mbir mi de ëlëm na leen, jéggi na doyo lool. Ndaw ñi nga xamante ni ñooy yéeg ci gaalu looce yi di dem bitim réew, li ci ñàkk seen bakkan di jamono yi kenn xamul lu mu toll. Pierre Mboup moom moo jiite Réseau national des quais de pêche bu Sénégal.
Li dee moo ëpp li nga xam ni mooy li am. Gaal yi teeragul am pagaay. Ay doomi Kayaar ñu ngi ci géej gi teeraguñu, ay doomi Tëngéej ñu ngi ci géej gi teeraguñu. Départ woon Saint-Louis, ku teeragul avant Tabaski ba léegi yaa ngi ci musiba. Te bii ay nit bokk ndey ak baay la, bokk biir kër, bokk famille. Li am Fass Boye kenn xamul. Li ñuy naajal waa Fass Boye, am na gaal bu jógee Jogo di dem.
Famille ñooy teg poids ci ñoom. Da ngeen war a tekki, dimbale sa yaay, dimbale sa baay. Xale bu am jom, boo ko tegee loolu, mais yow yaa ko sacrifié. Donc nañ fexe communication sociale boobu ñu dindi ko.
Loolee tax nag kilifa yi ne war nañoo jóg am beneen taxawaay, ndaxte lii de bu ñu ko seetaanee benn mool dootul dese ci Sénégal.
Léegi mool yooyu ñoo gàddaay di dem. Li tax mool yi di gàddaay di dem, man li ma ci jàngat mooy suñu géej dafa amatul jën. Il faut ñuy duut baaraam ci loolu di ko wax, parce que géej gi dafa am ay bateau étranger yu fi ne, muy ay prête-nom.
Gouverneur bu Thiès di Alioune Badara Mbengue ne nag waxtaan bi mu séq ak préfet bu Thiès ak Mbour ak Tivaouane ak gendarmerie, am nañu beneen taxawaay boo xamante ni jël nañu ko ngir képp koo xamante ni taxaw na ngir tëmbal gaal dem ci immigration clandestine, daañu la teg loxo.
Jàpp niñ ci ñu bëri avant sax muy tàkkarnaase nii, ñu bëri jàpp nañ leen ci sur toute l'étendue nag de la côte.
Ci biir salle bi ku ci nekk joxe na xalaatam. Di nappkat yi ak jigéen ñi nga xamante ne ñooy coppar ñi jën yi jóge woon Kayaar, Mbuur, Jogo géej ba Fass Boye, nee nañ njiitu réew mi war naa woote ndaje bu mag bu ñuy duppee états généraux de la pêche ngir ñu taxaw seetaat mbir mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, li ñu seetlu moo di ne ba tey ndaw yi ñu ngi wëy di jël mbëkk mi. Ren ji nag lu gàtt-gàtt rek 1300 migrants dogale nañ leen ci réew Maroc, fekk ne Espagne lañ doon utali. Xaadim Mbay.
Ñibbisi nañ Sénégal gannaaw ba nu ameloon tukki bu sore loolu. Ci fan yu weesu rek la ki nga xam ni moo di marine royale bu marocaine daal leen gisan seen gaal, indi leen fële nga xam ni moo daal di Daxla, ñu dencal leen ci. Ñoom nag rapatrié leen ba fi mu ne nii ñu ngi ci Saint-Louis, ñu ngi toll ci 290 migrants. Lim bi doon na woon gën a ëpp bu fekkan 27 yi nga xam ni bëggoon nañu bokk ci boobale tukki mujj na woon bokk, waaye mujj na woon dem. Ñi nga xam ni ñoo di autorité diplomatique Sénégal yi nekk fii ci Daxla, ñoom ñooy xam ne dafa amoon benn problème logistique. Ñoom teyit ñi xam ne ni am na fi mu ne nii 149 ci ay Sénégalais yoo xam ne ñi ngi fii ci Daxla, ñi xaar ñi rapatrier leen. Soo moytu sax tey jii la seen bus daal di déparé. Ci yooyu jamono toll ci 9 personnes yoo xam ne ñoom ay jafe-jafe wala boog am jàngoro ñoo ngi ci hôpital yi ñu leen di fajandi ba léegi. Sénégal nag li mu def leen ji guléet la, ndax ba at mi dooree ba léegi lu toll ci 1266 ci ay doomu aadama rapatrié na leen Maroc, yóbbu leen fa la nga xam ne moo di Sénégal. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Khadim Mbaye. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 10 simili.
RFM, rajo askan wi.
Maa ngi leen ko doon junj ci boppu xibaar yi, mu di kon passeport yi nga xam ni fi mu toll nii ñi ko soxla jafe-jafe yu metti la ni jànkonteel ngir jote ca. Li ko waral nag moo di talon biñ koy defare moo daal di manqué, tax nag ñuy sàkku ñu daal di lijjanti lu nu mer ci ni mu gënee gaaw. Reportage Abdourahmane Diallo.
Ñu ngi ci bureau des passeports bu Ndakaaru. Fii nag nit ñaa ngi bari lool. Benn waay bu ñu dajal ci bunt bi yor ab feuille bu weex day door a déposé.
Ñëw naa fi, ñëw déposé fi, ñu jox ma rendez-vous le 4 boobu muy tolloon tombanteeg la kan ay le 16, am naa ay 15 jours daal rendez-vous. Rendez-vous mu jeexee, bi ma ñëwee tamit encore ñu yokkaat ko parce que un mois ba léegi nii déposé naa. Yàlla baax na, tey déposé naa.
Beneen waay moom ñu dajak moom muy téléphoné.
Allo, ça va bien.
Moom it dafa ñëw pour déposer ngir am passeport, waaye war naa xaar bés yu bari ngir mu mun a jot kayit boobu.
Xam nga nit ñi léegi daanaka passeport léegi daf leen a yitteel quoi, ak nit ñi nañuy dajee fii ak ni muy occupé ak ni muy feesee. Xam nga il fallait que affaire yi xaw a am tardement tuuti quoi, mais tamit ñoom di leen dénk rek ñu gën a bàyyi xel askan bi te ñu xam ne ñoom askan bee leen fi tax a toog.
Soxna si moom jot na passeport am bi mu ko déposé matul sax semaine. Mu ngi ñuy wax li waral mbir mi gaaw.
Depuis kañ nga déposé sa passeport?
Vendredi.
Bii passé.
Waaw.
Matul une semaine.
Non.
Léegi lan moo tax yow nga teel a jot sa passeport?
Parce que ambassade bi dafa.
Ma laaj sama passeport, donc dama jël mail bi ma ambassade bi jox ak sama récépissé, ma yóbbu ko, ma expliquer leen.
Ay xibaar di xamle ni jamono jii nii li ñuy duppee talon ngir defar ay passeport doom bu góor la ci réew mi. Li ni mel a tax ñu bari dañuy déposer di toog xaarandi laataa ñuy jot seen passeport.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Plateforme Chemin de la Libération, kuréel la gu bees goo xam si dafa daal di juddu. Ñoom ñu ne leen tax a jóg moo di def seen kemtulaay kàttan ba ñu nu duppee ay détenus politique nekk ci kaso bi, ñu daal leen di génne ci ni mu gënee gaaw. Tax nag ñu ni gaaw ak dibeer bi ñu dëgmal di weekend dinañu ñaxtu ci 19 département yi nekk ci réew mi fépp itam ñu ni yëglu nañ fa. Alioune Badara Mboup membre la ci bile plateforme, ñu teewlu ko Amadou Sabar Ba.
Déposé nañu li nga xam ni moom mooy ay lettres d'information, maanaam ay yëgle yoo xam ni joxe nañ ko ci préfecture yi nekk ci Sénégal. Toll nañ ci 19 ba fii ci Dakar ak yi nga xam ne nii mooy ay commune ak département yi ko wër. Loolu nag ñi ngi fas yéene dox doxum ñaxtu samedi 26 ak dimanche 27. Bu ngeen gisee ñu déposé waat ay lettres d'information nag, ñun duñu nangu président Macky Sall ak régime am continuer di salfaañe li nga xam ne mooy suñu àq ak yelleef. Waaye aussi dépôt yooyu dafa nekk aussi loo xam ne nii pour won ñëpp ñi nga xam ni tey àq ak yelleefu doomu aadama ñor na leen que Macky Sall moom mooy koy salfaañe fii si suñum réew. Waaye aussi bu kaw amee ci réew mi, Macky Sall moo ko fi def, ndax ñun ñaxtu yi ñuy def yu ànd ak jàmm ak salaam, waaye chaque fois dañ ñu koy interdire. Moo tax ñu ni ci kanamu loolu nga xam ni moom la Macky Sall teg muy interdire suñuy manifestation, suñu tontu mooy ñun ñëpp ñu taxaw tem bañ a maye dara ba nga xam ni loolu nga xam ni vraiment ñun ñoo ko moom, te ay xeex yu bëri moo tax ñu am ko, ñu foqarni ko ba nga xam ni dinañ ko mën a exercer librement.
Assise des médias yi door nañ ko niki tey jii, lépp nag aju ci kon lu gën a ñoŋal wàllu tasum xibaar, waaye itam ñi nga xam si ñoo cay liggéeyee. Convention des jeunes reporters, ñoom nag nar caa bokk ne nopp dinañ def seen kéemtulaay kàttan su ko defee li nga xam si plan gi daanu fële ca Russie. Loolu nag xibaar yu bare bari daal di jip ne kon patron bu Wagner bokk na ca ña ca ñàkk seen bakkan. Ibrahima Diamé.
Xibaar bi nag daanaka wër na adduna bi yépp. Benn avion privé bu nga xamante ne 10 doomu aadama ñoo nekkoon ci biir moo daanu ci mercredi bile ci bët gànnaaru Moscou di capitale Russie, ba ñëpp ci ñàkk seeni bakkan. Evgeny Prigojine doon njiital Wagner, moom bokk na ci. Wagner nag doon groupe paramilitaire bu nga xamante ne teew na ci 6 réew ci Afrique, lu mel ni Mali, Soudan, Centrafrique, Mozambique ak Madagascar. Foofu yépp waa Wagner am nañ fa seen élément. Wante nag li def particularité groupe boobule moo di que ne yemul rek ci mbirum kaaraange. Boo demee Soudan par exemple, société privée bi de nekk fa ay ati at, mu ngi bénéficier bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di mine d'or yi nekk ci biir réew mi. Groupe paramilitaire bi nag yàgg na fa ci kenn déggu ko ginnaaw bi nga xamee ne armée bi mu ngi xeex ak rebelle yi. Waa Wagner itam ñoo ngi profité bu baax a baax ci bépp ressource bu nga xamante ne mën nañ ko fekk ci réew yi ñu nekk yépp, muy or, muy pétrole, muy diamant, muy café ak leneen ak leneen.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi Mohamed Jodiop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale kooku football, Coupe du Sénégal final bi. Jaraaf li mu bëgg moom moo di demee ci ak doole.
Dimanche lay doon, Serigne Saliou, di final Coupe du Sénégal de football ca stade Abdoulaye Wade ba nekk ca Diamniadio bu 5 heures ci ngoon jotee, muy 17 heures. Mu nar a nag dox diggante Stade de Mbour mi finalu barki démb ci Coupe de la Ligue, ñàkk ko seen digganteeg Teungueth Football Club. Moom nag ñoo war a finalu, ñoom waa doomu Mbour yi ak waa doomu Médina, ñuy Jaraaf de Dakar. Jaraaf de Dakar war a jongante ngir am fukkeelu titre ak juróom-benn ci Coupe du Sénégal bi. Moom nag club bu Médina bi doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi tey ci àllarba ji ngir wax naka lay waajee final bi. Li ñu bëgg nag ñoom supporters yi ak dirigeant wu club bu Médina bi mooy fexe convoyé ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio lu toll ci 10 000 supporters. Ñu teewlu Daouda Gueye ci wàllum wolof bi, moom mooy président comité national des supporters bu Jaraaf bu Médina. Ñu teewlu ko gannaaw seen conférence de presse bi tey ci ngoon.
Jaraaf loolu la mos di doxee. Donc yaru yeewu yeete boobu moom la ñuy ñaan Yàlla, képp koo xam ni yaa ngi ñëw pour seetaan si final bi, nga indaaleel ñu te Yàlla tax. Loolu la ñuy ñaan ñëpp.
Tey nag club bi seetaan nañu ci mobilisation, parce que lépp lu ñu leen demandé ci logistique par rapport cette finale, club bi def na ko ak ñun. Muy budget boo xam ne dafa fortement nga xam ne nit ñi se poser la question ndax club bi dinañu ko jox. Mais club bi ñu nekk mosul am dara lu ñu leen laaj te joxuñu ko. Moo tax ñun nekk ñu supporters yi nga xam dañuy wër di uti, dañuy toog di xaar, parce que club bu Jaraaf moo mel noonu. Te moo nañ tey di génn di uti feneen. Bu ñuy voyagé Casamance, jigéen ñi dañ dem. Donc kon ñooñu seen bëgg-bëgg moo tax ñu dem. Ñu leen di remercier si loolu aussi, leen jaajëfal, di remercier tous nos fans. Boo xoolee ASC yi ci programme bi ñu def, amul ASC boo xam ne tey yaa ngi Medina, Fass, Colobane, Gueule Tapée ba Plateau te amul car yu ñu fa yóbbu. Donc kon defe naa ni pour man li waral ñu toog fii yëpp muy final bi, defe naa première partie bi réussir nañu ko. Di ñaan Yàlla nag deuxième partie bi mooy fële, Yàlla na ko suñu borom defal.
Mu nekkoon kàddu yi Daouda Gueye, moom mooy président comité national bu supporter yu AS Jaraaf. Ñu des ba tey ci football, Mohamed, waaye bi la yoon dañuy utali biti réew, wax kon ci résultat barrage yu Ligue des champions.
Barrage aller diggante kon Maccabi Haïfa ak Young Boys Berne bu Suisse, 0 bi partout lañ def. Maccabi Haïfa am na doomu Sénégal di défenseur bi di Abdoulaye Seck, moom titulaire la woon ci rencontre bi, joué na ko ba mu jeex, waaye match ni lañ mujj def ci seen match boobee. Braga bu Portugal ak Panathinaikos bi éliminé Olympique de Marseille. Braga bu Portugal moo mujjee daan 2 bal ci 1. Match bi ci mujjoon tey mooy diggante Molde ak Galatasaray. Galatasaray moo dem fekki Molde, daan ko 3 bal ci 2.
Ñu wax ci athlétisme, Sangone Kandji éliminé nañ ko.
Éliminé nañ ko, moo nekkoon doomu Sénégal bu mujj bi nga xamee ne kon moo desoon ca mondiaux yi am ca Budapest di capitale bu Hongrie. Moom nag spécialiste bu triple saut la. Bu ñu sukkandikoo ci suñuy naataango yu Agence de presse sénégalaise, moo jël ndadde ci séeréem bi ak saut boo xam ne 12 mètres 82 la, waaye doyul dara ngir mu mun a qualifier ci li nga xamee ne kon mooy final bu triple saut mondiaux yu nekk ca amee di amee kon foofe ca Budapest di capitale bu Hongrie. Moom nag moo nekkoon, comme ni mu ko waxee sànq, ñaareelu représentante bu Sénégal ci mondiaux yooyee, gannaaw ki nga xamee ne moo ci gënoon fës di Louis François Mendy. Moom tamit dañ ko éliminé ci demi-finale bu 110 mètres et ci ab faux départ boo xam ne moom la def. Ñu fàttali mondiaux yi ñoo ngi am ca Budapest di capitalu Hongrie diggante 19 ci weeru août jàpp 27 ci weeru août bi di ñëw.
Ñu jeexale, Mohamed, ak wàllu basket.
Basket bi ak ay résultats gaynde yi amagul 25 at di ay soxna. Ñoom nag université bu Californie, muy équipe nationale bu Sénégal, kon équipe bi nga xamee ne moo soqee ko ca université de Californie Los Angeles, ñoo leen daan ci match xarito 87 à 59. Match bi doon amee ca Académie Africa de Saly nekk ca diwaan bu Mbour. Huitième de finale Coupe du Maire ci wàllum góor ñi, bopp USPA moom moo ko génne 82 à 67. Play down yi moom ngir xool ñiy wàcc ak ñiy des ci première division bu basket. Sixième tour bi ñoo ngi ko doon wéyal diggante ASFA ak ASC Thiès. ASC Thiès moo mujj daan ASFA 58 à 55. Mermoz daan UCAD 55 à 51. Match retard tamit bu cinquième tour play down yooyu ba tey ñoo ngi ko doon amal ci àllarba ji, ca diwaan bu Thiès lañ ko doon amalee, waaye foofee Sibac di ay doomu Sicap ñoom ñoo dem fekki waa US Rail, daan leen 64 à 60.
Cant ngërëm ñel na la bu baax a baax, Mohamed Zo Diop, ci yaatalu xibaar yi tàggat yaram yi.
Xibaaru internet ci RFM.
Jo Maron.
Xibaar yi ruse ci internet, waa IGFM wax ci bâtiment bi nga xamante ne dafa daanu foofu ca Rufisque. Am na koo xam ne jot na fa faatu, ñeneen ñi nag am ay gaañu gaañu nekkoon ca biir bâtiment bi. Sapeur pompier amoon ay jafe-jafe ngir daal di leen génn. Ba léegi nag ñi nga xamante ñoom ñooy sapeur pompier ñu ngi fa woon ngir daal di seet rek ñi nekk ci biir bâtiment bi. APS wax ci jafe-jafe yi nga xamante ne askan wi nekk ca Dande, Jogoma, Afia, Badiari ak Nandu Mari, nekk ay gox yoo xam ne ci commune Dindéfélo la nekk foofu ca Kédougou. Diggante gox yooyu sax ak commune bu Kédougou 45 kilomètre la war a tollu. Li fa ñàkk nag bari na lool, maanaam amul ay yoon yu baax, mbirum réseau téléphone bi nag dafa bon a bon, askan wi am ay jafe-jafe. Dañ ko egge nag waa Agence de presse sénégalaise. Article bi ànd ak benn photo. Tweet bu bàyyeekoo ca taskatu xibaar bi di Xadim bu Média Actu: Serigne Mountakha Mbacké dalal na ci alarba bi benn délégation boo xam ne médecin bu Sonko ak jërbaatu Xalif ak Pierre Atepa Goudiaby ñoom ñoo fa nekkoon. Waxtaan bi nag dem ci wér-gu-yaramu Ousmane Sonko ak ñi ñu teg loxo ñu bokk ca Pastef.
Kenn muccul ci avion bi nga xamante ne dafa daanu. Li article la boo xam ne waa Presse Afrique ñoo ko def, muy avion bi daanu ca Russie, lu tollu ci 10 nit ñoo ci nekkoon daal di faatu. Waa Presse Afrique yokk ci ne nag patron bu Wagner, Prigojine, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo jëloon avion boobu to kenn mucc ci. Xibaar ba Presse Afrique jële ko ci ministère ci Russie bi yor mbirum situation d'urgence. Waa AZ Actu wax ci réaction bi nga xamante ne waa Ukraine réagir nañ ko ci avion boobu nga xamante ne dafa daanu. Conseiller bu présidence bu Ukraine dafa ne nag li signal fort la boo xam ne rek moom la Vladimir Poutine daal di rek lancé ñi nga xamante ne ay intellectuel la doon ñu nekk ca Russie. Élection bu Zimbabwe, observateur yi nga xamante ne ñooy gëstu élection yi nag dañu ñaawlu doxalin bu bon ci élection ya. Ñu fàttale nag lu weesu ci 6 million ci ay électeurs ñoom ñoo war a tànn seen njiit ak ay député ak ay conseillers, ci jamono joo xam ne nag jafe-jafe am na ci Zimbabwe mu jëm ci mbirum koom-koom. Waa RFI ñoo joxe xibaar bi. Tour du web fii la yem, jërë ngeen jëf ci déglu bi.
Jaajëf yow tamit Jo Maron. Yoonu tool lañ ciy toftal, ànd ceeg Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Ñu woyal xool taw mi nan la fa tëddee ak nim fa wadd.